Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakati Cheikh al Xadim. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Malick, Sëriñ Omar, Sëriñ Si Abdou moom Cheikh Mohamadou Abdoulahi, sa doom, sab taalibe, sab xarit, sab wéttili, mooy ñëw di la ziyaare si, di feddali si njureel gi, di feddali si taalibe gi, di feddali si wéttali gi ngir Yàlla ak gëmmi Sëriñ Omar, di nanguwaat dogalub Sëriñ Omar bi nga xam ne moo wàcc ci sa kaw, muy dogalub sunu boroom. Ngay jëmmi Sëriñ Omar tey ci moom, di jëmmi Sëriñ Abdou ci moom, di jëmmi Sëriñ Mor Abdoulahi ci moom. Loolu moo tax ci bis bu màgg bu tedd bii Sëriñ Tuubaa digaloon mbokk yi, taalibe yi, soppe yi, wëllëre yi, ne ñu sant la ko Yàlla ci xéewal yi ko sunu borom defal, jaare ko ci sunu borom tabaaraka wa taala. Moom kat, moom it cant googi rek la ñëw di feddali, di la wax ne sant na bu baax a baax a baax. Say ñaan mi ngi agsi ci moom guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, waaye mi ngi lay dollee di nosaat njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, muy njabootu Sëriñ Mor Abdoulahi Diop gépp, di la jottali seenub siyaare. Te Sëriñ Mbay Daara mii ci sa wet doon jëwrinam, ànd ak jëwrini kër Sëriñ Modou Abdoulahi Diop, Sëriñ Baraan Diop nangu ndigal, nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal démb ba léegi nii. Tey jii mu ànd ak njaboot gi togg ay xéewal, wax ne dafa bëgg la Cheikh Ibra waxoon ne dabe de ndab, te moom bëgg na cër bu suñu borom tabaaraka wa taala takkaloon góor Yàlla, mu takka ko ci ndiggam lii, ànd ko njaboot sëñ Modou Abdoulahi gi. Loolu moo tax mu ne na ñëw tey jii indil la ndab yii. Mi ngi lay siyaarewaat bu baax a baax a baax. Nee na dafa fas yéene su jébbalee ndab yi ba pare, yendu ak yow ba takkusaan, su ko defee mu yewi ko, delluwaat ca kër ga, fekk fa njaboot ga ak taalibe ya fa ne, yewi leen ngir jëmmi bis bi. Loolu moo doonoon kàddu yi. Ñu ngi lay siyaarewaat baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na mi ngi lay seedeel ne njabootu Sëriñ Modou Abdoulahi Diop gi ànd ak moom, muy taalibe yi, muy doom yi, muy soppe yi, muy wëllëre yi, xelam dal na ci ñoom lool, ndax lépp lu mu bëgg moom mii ba digal leen ko, ña nga cay def lu kawe njortam ci zahir ak ci baatin, ci seen pas-pasi xol ak seen pas-pasi poos. Nee na mi ngi leen di sàkkul ñaan, nga ñaanal leen lam la waxoon ca ba mi naal liggéey sëñ Modou Abdoulahi Diop boobu muy fédération sëñ Modou Abdoulahi bi, ne dafa bëgg lépp loo bëgg ngir jëmmi sëñ Omar ji, moom Serigne Cheikh Abdou mii mu defal la ko. Loo bëgg ngir jëmmi sëñ Modou Abdoulahi Diop gi, jëmmi sëñ Abdou ji, mu defal la ko. Waaye loo bëgg ngir sa jëmmi wasila Cheikh Moussa Mohamed, mu defal la ko. Dénkaane ba Serigne Abdou sa baay dénkoon njaboot gi, muy Daaru Xudóos, kër sëñ Omar, kër boppam gi di kër sëñ Abdou, ñetti dénkaane yooyu yëpp moom sëriñ bi nee na daa bëgg nga defal ko muy sa jumtukaay, ba loo ci bëgg ci ñetti yooyu yi mu mataleel la ko. Nee na genn gët la am ci ab xooluwaay, sa jëmm ji la koy xool. Yenn nopp la am, yow lay déglu. Yaay way juróom, yaay sëriñam, yaay yaakaaram fii ak fanu jëm. Kon mi ngi sàkku ci yow ñaan, nga ñaanal ko, ñaanal njaboot bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ Malick mi ngi lay delloo nuyoo, yaag ñi nga àndal. Nee na kër Cheikh Omar gii ñëpp a ko bokk.
Dama bëgg nag.
Dafa bëgg nag.
Ñu daaneel ko.
Ñu daaneel ko.
Yeesal ko.
Yeesal ko.
Moom ñu ko yaakaar.
Moo yaag ñi la yaakaar.
Sas naa ko 2 million.
Sas na leen 2 million. Bindal ko.
Yàlla na yomb.
Kii kay ñeent nga ko waroon sas. Mbooloo mi mate na ko, xol bi mate na ko. Ñeent nga ko war a sas, ñeent. Ñeent nga ko war a sas. Mbooloo mi mate na ko, xol bi nangu na ko. Ayco ñeent. Ma noppi la ma.
Yàlla na ko jàpp.
Bindkat bi nag 2 millions la bind. Waaw, kon wéyal na lim njëkk a wax, bind 2 millions. Waaw, ñaanal Yàlla nag weesu ko, ndax lii Baye Naar wax la koy dëggal mooy lii mu wax nga weesu ko. Sëñ bi mi ngi lay nuyu, mbooloo mi ànd ak yow. Sëñ bi mi ngi leen di nuyu, di wax nag xelam dal na. Sa fédération bii nga wax, mbooloo mi nosu ci ba ngeen ko sosee, kaddu yooyu ngeen waxoon, kaddu ya ngeen waxoon boobu ba léegi ku geesu gis la ca.
Kon xelam dal na ci engagement yii nga jël, waxoo ko danga koo jëf. Waaye nag ku xam sa baay xam ne noonu nga war a mel. Sa baay teel naa noppal sunu baay lool, ma fekke ca bu dee 10 fekk naa juróom-ñaar ya, ndax damay gone guy jege baay. Sa baay féete fépp sa ñëpp ba am ngërëmam. Li gën a li sëñ Mar santoon sëñ Abdu muy defar nit, mboolem ñi sëñ Omar tërbiyee, sëñ Abdu moo doon seen jëwriñ. Defar nit nag ñëpp mënuñu ko, waaye bi sëñ Tuubaa seexal seex si seex bu ne loolu la sëñ Tuubaa doon doyee, moo taxoon mu seexal la. Ku dikki nangu la jébbalu nga awale ko fi ko sëñ Tuubaa awale woon, fi la sëñ Tuubaa awale woon. Loolee la ca sëñ bi gàddu ba mu demee ba mag dikkal ko, wéré di dikkal ko, sa baay moo ko gàddu, ma fekk ci lu bari. Kon ku sëñ Modou ay jur, loo baax doyut, loo nangu doyut, loo doon taalibe doyut, waaye li nga ci dox dëggal na say wax. Sëñ Blaat dafa wax ne nit waxi daawam ak jëfi renam soo ko boolee muy lenn nite goog, loolu dal na la, jaajëfal na la, ñaanal na la. Lii nga fas bëgg ko te jotee dox lu wér, nga gën koo man yaag ñi ngàndal, ngeen gën koo jekku yaag ñi ngàndal. Yàlla musal leen ci pakk yi, musal ci darub Seex Jóob bépp, ba kenn ku nekk nga yegg na yoon ba fu ñu bëgg àgg ci yoonu murit, ci kër Seex Omar, ci jëf ak jëriñu. Sëñ bi nee na mi ngi ñaan ñu àgg ci fu kaw seen njort ci jëf ak jëriñu. Wasalaamaaleykum, taalal seen loxo, lii lañ ko jox Seex na koy loolu sëñ bi santaane woon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi tuub nag bu baax di jéggulu, waaye nag di sant sëñ Omar, di sant sëñ Abdoulahi Diop, di sant njabootu sëñ Omar gépp. Yéen ñi xamee ne sëñ Baraan Farma mooy seen maam, ngeen taxawaay taxawaay bu jekk bii ngeen def, jërë ngeen jëf. Yal na leen Yàlla fay te ngeen yàgg ko fee def. Sëriñ Omar bi mu fi nekkee ak sëriñ Baraan Farma, mag ñi ne nettalu noonu ne sëriñ Omar nee na sëriñ Baraan Farma lu dal sama wetu ndeyjoor gi dal sa ci sa wetu càmmoñ. Loolu lu wér a wér la. Sëñ Omar ku nga xam ku ne xam nga taalibeem ba di jarbaatam sëñ Omar, sëñ Baraan Farma. Kon bu ngeen ñëwee taxawaay taxawaay bii lu nu neex la, nun ñuy seeni kilifa di seeni mag. Yàlla na ngeen ko yàgg man yàgg fi ku baax ku tedd kii xamee na moo nu daan sas ca ngay ñu jébal nu sëriñ Abdoulaye Diop, ñu nekk fa juróom-ñetti at. Kon bu ma leen gisee rek damay am lenn lu may xalaat démb ak tey soog di ñëw. Jërë ngeen jëf, ngeen baal maaq.
Jërëjëf sëñ Baraan, ñoo ngi lay sant bu baax Diop, ngay sunu xalifa. Ñun amuñu ci kaw suuf lu la ëpp, kon ñoo ngi lay ñaanal sama borom yàggal la te wéral la, barkeb sëriñ Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi ñoo ngi tuub bu baax di jéggulu kàddu yi nga xamante ne moom la ñuy yëkkati ci sa kanam, di ko jéggulu it sa rakk yi nga xamante ne ñoom nga bokkal sëriñ Omar. Day nekk kàddu yoo xamante ne kàddu yu ndigal la ci sunu xalifa bii nga xamante ne mooy mu la ñuy wax Ablaye, mu jox ñu ndigal ñu am ay kàddu yoo xamante ne moom la ñuy jàllale rek, ndax kàddu yi mu gudd mu gàtt, kàddu yi du lenn lu dul kàddu yeesalaat sunu njébbal ci yow, ak kàddu sant ak ngërëm ak ñaanal la, ñaanal ñi nga xamante ne ñooy say rakk ak sa doom yi ak taalibe yi nga xamante ne moom la ñu àndal liggéey ak sunu doom yi. Di ñaan Yàlla mi nga xamante ne dara tëwu ko, ñu yàgg koo fekkee, yàgg la fee fekk, yàgg sa rakk yi, ñu ànd ko ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal ëttub sëriñ Abdou bi ak sëtub ëttub sëriñ Omar bi nga xamante ne moom mooy lépp sunu bunti sëriñ Tuubaa. Kon ginnaaw loolu bi mu weesoo, ñuy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal njaboot gi nga xamante ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, ñu di leen gunge. Njaboot gi it di ci jiital ki nga xamante ne mooy Pape Diop mi nga xamante ne mooy xalifa ñi nga xamante ne ñooy sunu doom yii, muy seen xalifa di seen mag jiitu, ñoom ñu topp seen ginnaaw. Ndax ñun kat li nga xamante ne moom lay taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu taxawoo ci sunu doom yii, Loolu dafa nekk loo xamante ni sunu waajur ya ñooñu ci xirtaloon. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax, sama borom yàggal leen te wéral leen. La Baye Sidi Diop daan wax rek ci ñi nga xamante ne mooy kër Sëñ Abdou, loolu wax naa ko, waxati ko, waxati ko, te ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy nekk ba keroog ñu leen di fekk si. Yàlla na yeex. Mu am loo xamante ne sëñ bi ñu koy sàkku ci yow, muy ñaan goo xamante ne ki nga xamante ne moo fi nekkoon di sunu mag di Pape Diop mi nga xamante ne moo doon xalifa Baye Ablaye Diop te mu jóge woon fi at yu néew ci ginnaaw, nga ñaanal ko sama borom yokk ay leeram, bàyyi fi njaboot goo xamante ne lépp lu ñu yëkkati buñ leen ko waxee dinañ ci def lu ñu mën ak lu ñu mën. Kon ñooñu jar nañoo ñaanal ndax dañuy ànd ak ñun liggéey bi saa su nekk. Bu ñu jiitalee Ablaye mi nga xamante ne mooy sunu mag, teg ci ki nga xamante ne mooy Fallou Diop Sidi ca États-Unis, ak ki nga xamante ne mooy jëwriñam di Assane, ak ñaay mi nga xamante ne mooy rakkam. Ñooñu bu ñu leen tuddee rek tabarkaale lépp mat na. Kon ñooñu it nga xam ne ñoo nekk si àll bi, ñoo ngi leen di ñaanal sama borom yàggal leen, wéral leen te dolli seeni xéewal, ndax lépp loo xamante ne lu ñu yëkkati ànd nañ ko ak ñun. Kon ñooñu dañ leen di ñaanal sama borom yàggal leen fi te wéral leen barkeb Serigne Omar. Ñu am loo xamante ne nag dafa nekk ci li nga xamante ne suñu xol bi, mu am loo koo xam ne jëmm joo xamante ne bari na ci tuut tànk yi ñoo xamante ne xamuñu ko, te dañoo bokk wenn waajur mu ñuy wax Moodu Jeng Fanjaay. Ñoo bokk benn baay, moo Pape Diop ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Te ba mu demee ak tey 1992 la demoon, xamuñu dund na, xamuñu dee na. Sama baay dox na ci ay jéego, waajuram dox na ci ay jéego ba ñoom ñaar ñëpp dem nañ. Bu ñu leeroon it ne moom faatu na, dañuy xam ne xel ñu ko gën fuuf dem nañu. Waaye loolu nekk na ci suñu bopp loo xamante ne lu ñu lënt la. Kon nag ñuy sàkku ci yow, du sama borom dogalee mu nekk ci kaw suuf jóg, nga ñaanuñu mu dellusiwaat ci suñuy bët yi, ndax soxla nañ ko fi lool.
Léegi
Bismillah wa salaam. Dëgër loolu sëñ Omar rek, maa ngi ci liggéey.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant ko Yàlla mi nga xamante ne lu am moom la. Kon sant rek la ñuy def bu baax a baax a baax jóg. Sant gi mooy li nga xamante ne mooy tànk yi rek, di yeesalaat suñu njébbal ci yow, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàggal la fi, yàggal fi sarak yi ak njaboot ak Serigne Omar gépp, di yàggal tamit ñi nga xamante ne ñooy suñu xalifa yi, ñu topp seen ginnaaw ak njaboot gi. Ngeen ñaanal leen njaboot yi, sama borom jàmmal leen, defal leen ay xéewal ak fan wu gudd ànd ak wér, ba at mu jot lu ñu mën rek ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp barkeb Serigne Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Da ngeen may baale àq nag, ndax sama kàddu gi dafa leerul. Taala yaag ñi nga àndal, sëriñ bi gis na leen, sëriñ bi nuyu na leen, sëriñ bi mi ngi leen di jaajëfal démb ak tey, dem rafet njort ci suba ci seen taxawaay. Jullit yépp war a sant Yàlla, waaye bu ñuy seet ña ca raw ca ngeen bokk, ñu war a sant Yàlla ngeen. Ku xam seen baay ya, xam seen pas-pasu baay ak seen gëm-gëm, gis ngeen doxe nii, dana xam ne war ngeen a sant. Seen baay ya ñu gore lañu. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Sama baay yónni na ma ay yooni yoon seen baay. Sëñ bi, seen taxawaay yii gis na ko, yëg na ko, te Yàlla lim gën a bëgg mooy ku ko yëg. Teg-teg yi mu teg yëpp amalu ko njëriñ, dara bëgg ku ko yëg rek. Kon yëg am na solo.
Waaye na ngeen sant Yàlla, seen bàyyi gañewul leen yéen ñi moom ci bëgg sëñ bi ak waa këram. Loolu nag bor boobu nag am na tuuti lu ngeen deseel, mooy ne seen bàyyi meloon sikki nekku ci mel ngeen ni ngeen fexe ba seen soxna seen doy mel ni, waaye yéen rëcc ngeen moom, ngeen sant ko Yàlla. Sëriñ bi ñoom ñii seen jëf ci seen ji na ngeen dem yónnee nañ ma 40,000 ñoom ñii ba nag dikk nii ñu dikk tey seen njaboot gaa ngi nii. Kon la seen bàyyee nekkoon ñoom fa seen bàyyee bàyyee woon waar wa fab nañ ko ci taxawut. Loolu nga wax nag ci seen mbokk moom mu jëm Fanjaay moom man tey laa ko mos a dégg, waaye sëriñ bi dafa ne ngeen sante ko Yàlla te rafet ci njort. Yàlla dana def lu metti waaye du def lu gënut, lu mu def moo gën. Yàlla rek moo mën a nekk muy dund, Yàlla nattoo ko mu ci mu ne ci koñ na pot, loolu amul. Yàlla nattoo ko mu des ci àll bi moom màq mu rëy mu ko Yàlla yéene tax loolu am. Yaari rekk mën am. Sëñ Tuubaa bind na ci dénk bi mu dénk Seex Umar Miftaahul Xuyuub, ku faatu bitim réew nga des fa fa nga faatu ak seen néeg ba nga dëkk na mu soree noonu sa bàmmeel yaatoo, mu nekk ab kër ca kër àjjana, imma rawdatun min riyaadi janna aw afratun min afri naar. Léegi nag li ci war ci ñaan sëñ bi mën na wàllam, ma bokk rafet njort. Seen jëfi démb rafet na, seen jëfi tey rafet na, wàccoo ngeen ak seeni wayjur, naxu leen seeni wayjur. Man maa ci gën ci gone, gën cee suufe, waaye xam naa bu baax Ablaye, sama bopp bi wat na ko, xam naa bu baax Sidi. Cant yooyu nag, ngërëm yooyu ànd naa ki ñaan mu tekk sa loxo, mu jaar ci mbooloo mi, yegg ca Ablaye Gueye, yegg ca Sëñ Fallu, yegg ca Assane. Tawfeex ji mooy ñoom ñett ñii kenn bokk ci sama foo ne, te kenn ku nekk fa nga ne bu ñuy tànn jëruñu sëñ Mar, bu nee benn na ñaar yaay kenn ka. Naxu leen kon seeni baay. Sëñ bi si jàmbaar yaa ngi nii, ñii ci seen jàmbaar la ñu bokk. Li des nag mooy liggéey bii sëñ bi ko bëgg a daaneel, liggéeyal ko sëñ Omar. Nee na moom dong mën na ko liggéey, waaye da ko bëgg ba ko dawlu bi ku ne ko ci loxoom. Loolu nag du asaar. Jumaay Tuubaa ji réewatu maam Tuubaa bi ak or ba ba ko jiili may bëggee def dikk sëñ laat sëñ laat ko yebal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sama turandoo, mu ne ko demal ca sëñ Cheikh, mu nekk sëñ Cheikh Mbacke, mu ne ko liggéey sëñ Tuubaa bii laa bokk ci sëñ Tuubaa barteel boppam. Ñaari liggéey moo am, bi sëñ bi bartelee ak bi nga xam ne dañuy dàkk sëñ bi. Bii nag daa bokk ci bartelee, bu doon ku ko jekk defar ko man Gaynde Fatma mën naa ko, sëñ bi mu ne feebal mën na ko, waaye de liggéey boo xam ne dawla bi ku ne da ci war a dugal loxoom, Yàlla fay ñëpp. Loolu moo feeñ ci kër gi. Borom liggéey baa ngi nii, nee na mën na ko, génn na léegi 2 millions, nee na daa bëgg bokk dawla bépp am ngeen ci seen sasu bopp, moo koy wax ngeen dégg nag. Mbay daara bind ko, loolee di sas bala ngaa. Amin amin amin. Amin amin amin.
Dinañ ko sosoole bu soobee Yàlla incha Allah.